Bi du am procès. Ñun dinañu taxaw ba fin, xale bi dinañ ko atte parce que citoyenne sénégalaise la. Sonko, c'est un citoyen sénégalais, il est un justiciable. S'il veut gérer des justiciables, moom ci boppam dafa war a njëkk a nekk justiciable. Donc comprendre nga ni que avant cela, j'étais pas en bon terme avec Gabriel, mais musuma ko woon attaquer publiquement.
D'accord, ñu continuer ba léegi. Gabriel Kane, am ngeen ci problème après. Mati Trois Pommes it am ngeen problème ci cadre Adji Sarr. Lan moo tax problème ak Gabriel Kane, problème tamit ak Mati Trois Pommes? Xanaa du woon dimbali nit te Yàlla tax, dimbali nit te Yàlla tax? Pourquoi tous ces problèmes? Lu xew?
Mais Kali, yow lii nga may poser ni mooy les mêmes problèmes que tu as, problème mu nitu réseau.
Non, man je pose la question, nga tontu Sénégalais.
Waaw, dama bëgg dama bëgg gars yi
Mais attends, sister, xaaral, xaaral ñu waxtaan. Les Sénégalais ñoo bëgg xam. Opportunité la, parce que Sénégalais yi gis nañu jote nga ak Gabriel Kane, Sénégalais yi gis na ni jote nga ak Mati Trois Pommes, te da nga doon dem live Mati Trois Pommes, jël fa fauteuil toog, mu lay poser ay questions. Tàccul leen ma waa Kodas, merci sama sister Françoise Hélène Gaye. Mais après rayante ngeen. Sénégalais yi ñoo yëg loolu. Léegi occasion la nga wax Sénégalais yi lan moo taxoon nga jore Ak lu tax nga jote Mati Trois Pommes, Sénégalais yi dégg, c'est tout.
Non, dëgg la. Gabriel Kane, yow expliqué naa la, c'est parce qu'elle voulait sortir tout le monde et tenir Adji Sarr à sa guise, à sa merci, doxal moom ni mu ko bëggee. Loolu mënu ko woon am parce que ñun on voulait que le dossier bii nga xam ne engagé nañ ci ñun suñu doole, suñu temps, mu yegg jusqu'au bout, te bëgguñu woon moom mu am possibilité saborder dossier boobu. Man loolu moo tax ma attaqué ko et je défendais un dossier ba ci dossier ba dossier bi paree nag, lu ko neex na def ak Adji Sarr. La preuve, man damaa pare bloqué Adji Sarr pour que ma am sama vie, dox sama life. Maintenant Mati Trois Pommes, jëm naa expliquer ba tàyyi, maak Mati xuloowuñu. Mati daf ma laaj ay information, yaa ngi dégg, benn waajoo xam ne xamuma ko moo ko laaj ay information, mu laaj ma leen, ma ni ko ni mu ma ko laajee, xam nga dañuy ne ton bi ni nit di waxeek yow. Man mun naa wax ak yow Kali, ñaan la dara nga defal ma ko, mun naa wax ak yow am nu ma waxeek yow nga jàpp ni dama lay jaay, dama la ko sant quoi, nga bañ. Nit ki ni muy waxeek yow mooy tax nga defal ko wala nga bañ ko defal. Mais information yooyu nam mu ko laajee, dafa meloon ni Mati dafa jàpp ni sama patron la, ba kenn di ko sant ay yëf, mu ñëw sant ma ko, man ma defal pour ma defal ko, ma ni ko defuma ko. Je suis le nègre de personne laa ko wax. Te man su may wax toujours damay wax man sama wax, je suis le nègre de personne laa ko wax, defuma ko. Loolu neexu ko. Beneen bi mooy dafa am ñoo xam ne dañuy jàppal nit ñi, jàppale nit ñi. Après mu ne que ñooñu dañ maa ragal. Ma ni man Mati, man aw ma dossier en justice, man musuma dem tribunal, musuma taxaw devant monsieur le juge, musuñu ma porter plainte, musuma détourné, musuma sàcc, musuma fenal, calomnier nit, musuma diffamer nit ba nit di ma ragal. Réseaux sociaux laa dugg par accident, ce n'est même pas ma place. Mais man li tax ba nit war ma ragal gisuma ko. Naka la nit di ñemee Mati Trois Pommes ne ragal na ma? Loolu laa ko wax. Pour lan? Man ba nit di ma ragal, ba nit bu ma bëggee dimbali da koy jaarale ci Mati. Ma ni kon nañu téye seen dimbal, soxla ma ku ma dimbale.
D'accord.
Loolu moo ma booleeg Mati Trois Pommes. Mais yow xam nga ni ba may woo, man dama ko doon jàppale pour ñu bañ ko noyer, parce que dañ ko décidé woon éliminer des réseaux sociaux. Yow xam nga loolu. Te réseaux sociaux fi ngay gis chaque jour ay nit ànd tey, suba ñu xuloo.
Dëgg la.
Loolu ñun ñëpp ñu nekk ci réseau yi, loolu xam nañ ko.
On continue. Léegi jote woon nga ak Gabriel Kane, jote woon nga ak Mati Trois Pommes, ndayu mbilli bi nag di Adji Sarr, gis naa ni jote ngeen, juboo, jotewaat, juboo. Lan moo doon andi seen jote?
Non, man xam nga amuñu bokkuñu éducation déjà, bokkuñu genre, te du bokkuñu bokk sama moroomu doom la, mun naa ko jur, bokkuñu culture, c'est-à-dire xale yi léegi ni ñu mel, y a un conflit générationnel. Man dama jàppoon ni dossier bi dafa nekk lu sérieux, que dafa war a toog téye boppam, régler ba ñu atte ko. Moom dafa jàppoon ni que il faut muy génn di def buzz, di génn di ñu koy gis moo Gabriel. Yenn saa ñu ne dem na fii, yenn saa ñu ne gis nañu aji fii, aji rëcc na fii, yooyu yëpp ñu doon créer. Affaire bi amatul benn classe, amatul benn doole. Maanaam doole bi ma joxoon cause bi Après ma gis ni amatul benn, c'est comme si ça avait perdu de sa crédibilité, ndax action yooyu ñu doon def, ñu naan aji réer na, aji dugg na fii, jàpp nañ, gis nañ ko marché bi, aji dem na anniversaire bi. Man yooyu laa doon moytu. Dama ko newoon toogal, comme lii c'est un dossier en justice, toogal nga régler ba ñu àtte la, tu vas sortir du Sénégal, tu vas refaire ta vie. Man, parce que j'ai toujours pris les choses au sérieux. Man lépp lu may def dama koy jël au sérieux. Man xamuma caaxaan, xamuma fo. Noonu loolu ma ko doon imposer, c'est pas sa culture. Et donc on a toujours des conflits par rapport au fait que d'accord uma mu ubbi boppam 24 heures sur 24, qu'elle soit soo ko nee yemal fii, nga gis bés bu ne nga gis ko mu dugg ci ay yoo xam ni da lay leer ni que c'est pas bon pour sa crédibilité, mais elle a choisi de le faire. C'est son problème, elle assume les conséquences, parce que c'était un combat de principe, un combat crédible. Elle a préféré cela jouer populaire, je ne sais même pas, terre à terre, mais c'est as moom moo xam, parce que mag la tamit, juruma ko, dama ko yërëm, jàppale ko, mais mënuma ko imposer dara. Looloo tax toujours maak moom dañuy takkali ko ci question de principe, parce que man, pour man, su may xeex ci benn dossier boo xam ne dafa am ñoo xam ne dañoo dee, man du ma passer tout mon temps à mettre des vidéos, à danser, même bu fekkee ne dama bëgg a kokkali Ousmane Sonko wala dama bëgg a kokkali Ndeye Khady. Pour man, il y a une décence qu'on devrait continuer à maintenir dans ce combat du début à la fin, parce que il y a eu des gens qui sont morts à cause de cette affaire-là, et donc ces gens-là méritent qu'on prenne en compte leur souffrance, ne serait-ce que les familles, la souffrance des familles. Moo tax am na yoo xam ne duma ko valider, te nag am na ñoo xam ne am na ay yaay yu koy valider, lu mu bëgg moom la ñuy def, am na ay frères yoo xam ne lu mu bëgg moom la ñuy topp di def. Mais that's it, it's okay. Man, je n'ai pas de pouvoir sur Adji Sarr, awma benn pouvoir ci moom.
D'accord. Yow Adji Sarr jote ngeen, jubóo ngeen, expliqué nga tout tax. Léegi Adji Sarr doon wax ak Sonko, yow nga doon ne justice pour Adji Sarr, ba finalement àtte nañu, referme-moi la porte s'il te plaît. Finalement àtte nañu Adji Sarr ak Ousmane Sonko. Naka nga gisee àtte Sonko ak Adji Sarr? Noo ko gisee? Jaar na yoon, jaarul yoon? Loo si gis?
Man, je ne suis pas spécialiste du droit. Xam nga, man jànguma droit. Voilà, donc jànguma droit, te dafa am ñoo xam ne Sénégal ñoom la ñu dénk lu jëm ci mbiru droit, et je respecte la décision, je respecte la décision du juge, et je pense qu'elle est justifiée. Elle est justifiée par rapport à ce que Adji Sarr a dit ci tribunal bi. Je pense que juge bi ci loolu la sukkandiku, li mu expliqué, la ñuy def bu client ñëwee, massage avec finition, xawma, expliqué na daal des choses assez obscènes. Je pense que loolu moo tax juge bi jox ko corruption de jeunesse, parce que corruption de jeunesse, quelque part, pour man sax moo gën a grave que viol, parce que li ma koy ni ma koy waxee toujours, viol, tu peux faire un accident, wéet ak benn xale, def accident, def un accident li, parce que sa libido maîtriser woo ko. Mais corruption de jeunesse, c'est pire, c'est parce que c'est planifié, c'est exécuté de manière consciente. Pour man loolu day mel ni nga ni un homicide et un kii ak kii crime boo xam ne da nga ko prémédité. Pour man, corruption de jeunesse, c'est un crime prémédité, alors que viol, ça peut être accidentel. Donc par ailleurs, toutes choses étant ce qu'elles sont dans le Sénégal bii ñuy dund actuellement, man je ce que je awma lenn à redire ci décision bi nga xam ne moom le juge bi jël. Pour man, elle est justifiée, et je pense que les praticiens du droit, les experts du droit confirmeront que le juge a bien effectivement saisi la quintessence du dossier.
D'accord, ok.
Voilà.
Léegi Ndeye Khady Ndiaye, depuis au début si problème bi, Ndeye Khady Ndiaye, elle est fautif? Rôle am la def?
Voilà. Je pense que
Nit ku dëggu la? Nit ku dëgguwul la? Dafa dugal Adji Sarr, complice la? Kuy Ndeye Khady Ndiaye selon yow?
Man xamuma ko personnellement, musuma ko gis lu dul keroog ci tribunal ba. Te li ma jaaxal, Ndeye Khady Ndiaye, man maa ngi ko gisee ci biir tribunal bi.
Moom mu toog jàkkaarloog juge bi, man ma toog deux rangs ci gannaaw. Ban moment laa tudd Ndeye Khady Ndiaye ba muy génn di fen ne dama ko doon wax ay bal? Dama dégg Fouta Tampi ne Ndeye Khady Ndiaye nee na man dama fa nekk, man ak Abdou Nguer, di ko wax ay bal. Mais Kali, dans un jugement dafa boo xam ne dafa fees dell ak des policiers yu sol cagoule comme waa GIGN, mais man Françoise Hélène Gaye, nan lay waxee kee juge bi di waxal ay bal? Fan laa jotan jegantee Ndeye Khady ba mun koo wax ay bal? Et puis loolu c'est pas ma nature. Ndeye Khady Ndiaye di fen, di fen, di dajale. Ndeye Khady moom ay fenam moo taal réew mi. En réalité, Ndeye Khady Ndiaye, c'est une mythomane. Dafa mën fen ba day gëm ay fenam. Ndeye Khady Ndiaye, musuma ko adressé la parole, musuma addu kaddu man wax ak Ndeye Khady Ndiaye. Ndeye Khady Ndiaye daal di wax ni ba mu nekkee ci tribunal ba, man ak Abdou Nguer dañ ko doon dóor ay bal, dañ ko doon sànni ay bal. C'est faux. Ndeye Khady, c'est quelqu'un boo xam ni un waroon na tax ñu gëstu mbiru salon de beauté yi, parce que salon de beauté Ndeye Khady Ndiaye la mu fay def du loo xam ni dafa jaadu. Condamné ko, c'est pas condamner Ousmane Sonko. Condamné ko, c'est rectifier des errements yoo xam ni ku bokk ci société bi mu ngi koy def, maanaam jël ay xale yu jigéen yoo xam ne dañoo néew doole, ñoo xam ne dañoo am déjà problème mu fu ñuy fanaan, fu ñuy dëkk, ñëw jël leen, dugal leen ci ay, jàngal leen ay loo pratique yoo xam ne moom ci boppam moom la doon def. Xale yi nekk fa, moom muy fayeeku, te xale yi duñu gis couleuru xaalis bi ñuy fayeeku, parce que Adji Sarr nee na ma Sonko musu ko may xaalis, musu te sekk Sonko di ko may xaalis. Ndeye Khady Ndiaye mooy encaissé, mooy napp xale yi, moo leen di def loolu lu ko neex. Mu ñëw léegi koo xam ne islam daf la ne bul laal, bul jege, yow nga créer les conditions fu xal nit ñi di laalante. Yow nga bëgg muuru tey, quand tu veux parler aux Sénégalais pour ñu yërëm la, yow da ngay toog muuru di jooy. Boo paree, buñ la yónnee xaalis, buñ la ketalee, fi mu ne daa bëgg ñu ketalaat ko, parce que xam naa millions ya ñu ko ketal jeex na. Léegi bu jooyee ba ñu ketalaat ko encore, mu wëlbatiku waat, solaat yu seere, taxaw di lëmbal wala di wane taatam, di tourner, di def ay manière, di snap, parce que loolu lay def. Bu defee nii muuru, buy ñaan xaalis day muuru, bu jotee xaalis ba pare dem gën a xeesal, teg ay greffage am, di fecc, di def lu ko neex. Loolu nag ñoom la neex rek, ñoom la rek. Bu leen neexee ñu continuer di accepter Ndeye Khady di leen di dof doflu seen kaw. Bu bëggee xaalis muuru, jooy, fen, utiliser Ousmane Sonko. Yow Ousmane Sonko da nga ko war a bàyyi, defaloo ko dara, da nga ko dugal. Yow da ngaa indil Ousmane Sonko ay problème, parce que erreur de casting toute façon moo indi problème yi Ousmane Sonko am, parce que boo li nga ko garanti, boo ko mënoon, kon xëy na tey Adji Sarr du génn ba di ko accuser. Xaalis bañ la doon fay, boo ci doon jox ñoom Adji Sarr normalement ñuy fayeeku di faj seeni aajo, xëy na du am benn ndóol bu mu nekkee ba yaakaar ni xëy na war na mun a soppali sa vie à travers une affaire aussi scandaleuse. Il faut que vous arrêtiez. Ndeye Khady Ndiaye, c'est lu jin njàg yow la.
D'accord, ok.
Parce que yaa jëlul, yaa dul woon fayloo xale yi. Te yow gouvernement bi boo leen di emmerder, may ma rek Kaliphone, mën nañ koo jël pour esclavage sexuel. Moom mun nañ ko toppee ay kii yu bëri, délit yu bëri, te yoonu Sonko nekku ci. Il faut qu'elle moom xam naa ni jàngul nag, parce que gis naa ko keroog ba muy wax tribunal, waxu dof ya mu doon wax. Théâtre la fa nekkee du début à la fin. Yow fan laa waxee ak yow? Dama laa jege man, dama am sa jot. Jour boobu dama am sa jot bay wax balay wax ay bal. Maak moom waxuñu. Kaliphone musul adduwuma kàddu, benn kàddu wax ak moom. Et tu te rends compte, moo toog di live ne que man dama ko doon wax ay bal. Man daal Sénégal métti na léegi, ku jóg rek fenal fenal sa morom.
D'accord, ok. Léegi Françoise Hélène Gaye, Adji Sarr li mu accusé woon Ousmane Sonko mooy Ousmane Sonko da ko sàkku. Bëgguma ko wax si nasaraan, live bi di am tuuti kii. Daf ko def naka sudul noonu. Gëmoon nga ay waxu Adji Sarr démb, gëm nga ko démb, yaa ngi koy gëm ba tey.
Wala gëmoo ko woon démb, wala gëmoo ko tey, Adji Sarr, Ousmane Sonko def na ko li mu ko wax yépp, gëm nga ko wala gëmoo ko?
Dans cette affaire-là, Kaliphone, man li nga xam ne mooy sama intime conviction mooy ni Adji Sarr doon na am occasion wéet ak Ousmane Sonko ci ay anam yoo xam ne waruñu woon wéet, waruñu koon wéetee ñoom ñaar. Ils ont eu des occasions d'être dans des circonstances yoo xam ni yoon mayu leen ko te warul woon am. Foofu laa ci yem. Musuma taxaw affirmer leneen lu dul Adji Sarr nee na lii la ak léeg, mais man musuma gëm man que ni Sonko dafa ñëw jël Adji Sarr sànni ko ci suuf, sànni ko ci kawo yi, summi tubéyam, yéeg ci kawam comme un sauvage, yegg ci moom. Histoire boobu, ça c'est du fantastique, gëmuma ko. Li nga xam ni gëm naa ko mooy sekk nañu. Sama gëm-gëm la, wóoruma, mais nekkuma woon foofu te toujours dama ko doon wax, nekkuma ci salle ba. Mais comme dafa wax ni dem na fa te xale bi ne yegg na ci moom, na yoon wax li nga xam ne mooy dëgg, atte leen. Na yoon def lii dëgg ci ñaari citoyen, nañ leen atte. Moo tax ma doon ne justice pour Adji Sarr. Waaye que ni da koo sànni, sànni ko ci karo yi noonu, sànniwu ko ci lal bi, mais ci karo yi la ko sànni, daal di summi tubayam, yëgg ci kawam, gëwuma ko.
Boo ma mënee permettre. Adji Sarr, ba mu taxawee devant le monde entier, dafa ne Ousmane Sonko daf ko sàkku, daf ko violé, génnee ñaari fetal tiimale ko ko, ne ko boo waxee ma faat sa bakkan.
Non, non.
Waa xaaral tuuti.
Waxul Loolu.
Waa xaaral, dag may déglu, poser question bi nga déglu pour booy tontu nga mën ma tontu. Li Adji Sarr wax mu ngi ci YouTube bi, mu ngi ci télé yi, mu ngi ci presse bi. Adji Sarr ñëwul ne Sénégalais yi dama doon tëdd ak Ousmane Sonko, waxu ko. Bu ko waxoon fii ñëppay tëdd, góor ak jigéen ñëppay tëdd. Boo xoon dafa tëdd ak Ousmane Sonko, ñu ne magum jëmm nga, bu la tëddee yow la neex mu tëddee la, kon du coow du am. Adji Sarr dafa ni Sénégalais yi, Ousmane Sonko dama ko porter plainte parce que daf ma doon violé, génnee ñaari fetel menacé ma. Eh, s'il te plaît, toi là, tu cries trop comme ça là. Ah, referme-moi la porte, s'il te plaît. Adji Sarr daa di ne Ousmane Sonko daf ko violé, daa di génnee ñaari fetel tiimale ko ko pour menacer ko, mu daa di ko porter plainte si loolu. Yow nga dégg loolu la Adji Sarr wax, nga ñëw nga ne da ngay défendre Adji Sarr pour na justice def pour Adji Sarr, ñu àtte ko Ousmane Sonko. Léegi boo toogee tey jii ne ma yow li nga gëm mooy ay dóor na ko si suuf ak pàjj ko, gëmoo ko, mais xëy na sekk nanu. Mais boo xoon waxu sekk nanu, nit ñi mën nañ ko gëm, parce que fii góor ak jigéen, paa ak mère yi ñu ngi sekk ak booy yi. Mais daf ko ne woon viol laa la toppee, yow nga soutenir ko si lu mu ne viol la toppee Sonko. Boo ëlbati ko tey ne gëmoo loolu, ban François?
Ok, léegi Kali, dama la man danga ma dégg ma ni Sonko dafa violé Adji Sarr? Dama la ne Adji Sarr nee na, man nee naa la man fii ba l'extinction du soleil, nit du am lu valable lu may toppee ci yoon. Dama toujours wax ni Adji a dit Sonko ñëw na fa tel jour, def lii, def lii, ma raconté exactement li ma Adji wax. Waaye lan laa wax man mooy ni man que ni da koo yëkkati sànni ko ci suuf ni mu ko waxee, gëmuma ko. Mais damaa gëm ni même bu dee caga la woon, dafa am droit procès, même si c'est une péripatéticienne buy taxawaalu, bu waxee, même bu dee dafa fen, bu Sonko taxawee ne lii procès du fi am, man damay taxaw ne na procès am, parce que ñaari Sénégalais lañu. Sonko, man bu dee damay wax sama jugement bopp, waru fa sax woon teg tànkam. Man loolu laa musa wax, tant que Sonko warul woon musa tegu Sweet Beauté. Nit restaurant moo tax dama ne allo Kali, dama ne man j'ai défendu Adji, j'ai dit qu'elle a droit à un procès, justice pour Adji Sarr. Ba procès ba amee ba pare, dama tëj samay téléphone, delluwaat ci sama life. Lii ma wax nii, le fait que gëmuma ni da koo sànni yegg ci moom, c'est pas parce que wax naa ni gëmuma loolu que waruma ko défendre pour que ñu atte ko, parce que juge bi koy atte loolu yëpp dina ko déglu, Te dina atte. Mais man dama bañu ñu ne Sénégal am na ku ñu porter plainte, ñu ne duñu ko atte parce que Ousmane Sonko la tudd, dafa am doole ci réew mi ba kenn du ko atte. Loolu mooy sama posture démb. Si c'était à refaire, je l'aurais refait, mais je l'aurais pas fait avec xaddar bi mu ci àndoon, arni bi mu ci àndoon ak moyen yi ma ci def pour que sama cause ñu dégg ko, qu'il n'y ait pas un déni de justice. Je parle de déni de justice, c'est ce que je combattais.
Yaakaar naa ne xëy na Déggoo ma sànq baax, comme ma defaraat.
xam na ko.
Adji Sarr, lu mu toppee woon Ousmane Sonko ba di ko porter plainte, dama ñëw gendarmerie porter plainte Ousmane Sonko daf ma violé. Adji Sarr bañ ko interviewé tamit dafa ne waa ji tudd Ousmane Sonko dama ñëwoon di ko maase, mu daal di may sàkku, mu violé ma, génne pistolet teg ma ko, ne bu ma waxee dina ma rey. Moom viol la doon toppee Ousmane Sonko. Adji Sarr musul toog ci réseaux sociaux yi ne Ousmane Sonko sama far la, wala dañ doon génn mu pàdd ma, neexuma, pati pata. Dafa ñëw devant tous les Sénégalais, dem ne gendarmerie la dem ne Ousmane Sonko la porté plainte parce que daf ma violé. Yow nga nekk ba Amérique, nga ne nga gis ko ci télé yi, te ba nga gisee ci télé yi loolu nga gis ci moom, nga déplacé wu ñëw ba soutenir ko. Ma ne est-ce que gëm nga ne Adji Sarr Ousmane Sonko daf ko violé, waaw wala déet? Gëm nga viol am na wala amul?
Déggoo ma ni la je valide li juge bi wax. Man li ma gëm, j'ai bien dit, et peut-être que je mélange trop de français. Damaa ne xam nga jëm ko wax ci wolof, nekk li ma mës a wax di défendre Adji Sarr, dama ne nekkuma woon ci néeg ba, la fa xew xamuma ko, mais ñaari Sénégalais ñoo jote, damaa bëgg ñu atte leen. Damay woote ak man ak ñi ma àndal waa CODAS, nañu leen atte. Justice pour Adji Sarr moo mus a nekk suñu slogan. Nañu atte Ousmane Sonko ak Adji Sarr, ndax viol am na ndax amul. Loolu moom Adji Sarr xam na, Sonko xam na, ñoom ñaar ak Yàlla ñoo xam. Maintenant la juge di wax, laaj nga ma ci léegi, man ni la duma ko teggi lu toll ni tarafal ay ni duma ko teggi ci li juge bi wax, parce que moom moo jàng droit, moom moo yor les éléments du dossier que moi peut-être je n'ai même pas connaissance, et que li mu wax lay valider. Li ma wax léegi na ma ni justice pour Adji Sarr laa doon wax, lijjantiwu ma ndax violé nañ ko ou violé wuñu ko. Dem na porter plainte, kamu porter plainte nee na xam na ko, dem na fa, doon na fa dem, te naka la fa doon demee, doon na fa dem kar moom place bi ne Sonko ñëw na fi. Yaa ngi dégg? Donc dama ne nañu leen atte, ña nga xam ne loolu la ñu jàng, loolu mooy seen métier, nañu leen atte. Mais bu ñu wax ni dossier bi dañ koy sànni poubelle ndax xale bi fenkat la, ndax xale bi amul mbokk, ndax xale bi amul doole, loolu waruta am ci république. Loolu mooy sama taxawaay dem, mooy sama taxawaay tey. Ku mu arrangé nag, loolu mooy la vérité.
Donc ñëpp dégg nañu sa waxu démb ak sa waxu tey, ah, et puis bon, sénégalais daal ñu ngi déglu.
Historique.
De toute façon waat génne nga li nekk sa xel ak sa xalaat. Françoise Hélène Ndiaye, jamono ji yow Adji Sarr mu ngi neex ba léegi wala da nga ko bàyyi, da ngeen a xuloo? Bu dee waaw am na, da ngeen a xuloo, lu andi xuloo bi? Ak bu dee da nga ko bàyyi, lu tax nga bàyyi ko?
Waaw, xam nga Kali, Sénégal du man kese maa ko moom. La cause des femmes du man kese maa ko moom. Le combat de Adji Sarr du man kese Françoise maa ko moom. Et j'ai pas reçu un nu mu tudd, un édit de droit divin. Yàlla bindul ne ma yow Françoise jëlal Adji Sarr ba bu muy dund bu muy léegi, à partir de maintenant c'est toi qui as mission de t'occuper de sa vie. Kali, man damaa ko jàppale pour mu am justice. Kali, ba justice pare, man laa pare ci dossier bi. Kali, man ba ñu leen attee, boo laajee Adji Sarr, ba ñu ba may ñëw ci procès bi, ci téléphone direct la ma wooyee parce que dama ko bloqué woon. Ay dem marché, dem jënd greffage ak dem publicité, yooyu yëpp am, muy nekk tout le temps dans la presse. Kali, ci laa génn bloqué Adji Sarr ba coow li bëree. Ba may woo pour ma ñëw ci procès bi, daf maa woo sama ligne directe ne ma il faut que nga ñëw taxaw ma. Ma ne ko ana diw? Mu ne ma déedéet, dégg kooku waxatuma ak moom. Dama ne woon du ma ñëw, ma mujjee ko yërëm, ma jëlaat sama billet ñëw.
Mu nekk danger. Yow Kali, yow sax xam nga ci yan condition laa fa demee, ndax am na lu ñu wax ci suba sa ma dem te Yàlla tax. Yow Kali, xam nga ni sacrifice weesuwul dem si procès boobu, te xam nga ni gañewuma ci dara lu dul principe, gëm ni damay dimbale doomu aadama bu nekk ci problème. Ma dem taxawu ko ba procès bi pare, ma jël sama billet ñibbi. Ba ma ñibbee laa ko bloqué, parce que dama bëgg dundaat sama vie normale, nekk ci jàmm, dund sama dund, dox ak sama famille, jël sama temps léegi jox ko samay doom. Gis nga affaire Adji Sarr moo tax maa ngi bàyyi sama famille restaurant, ñu ngi lekk brunch, ñu ngi yëpp ngi lekk brunch la. Heureusement am nañu temps. Man ma toog fii di wax ci waxu Sénégal, waxuma pour am dara, mais xeexaluma ko woon pour am dara ci moom, mais dama gisoon man mu nekk benn xale bu désespéré, ma mën ko jàppale pour mu génn ci. Jàppale naa ko. Am na ñeneen ñu ma gën a xarañ ñoo xam ne léegi ñëw nañu, ñu ngi koy jàppale. Damay sant Yàlla te bàyyi leen ñoom ñu yeggali combat am. Ñooñu nañu yeggali combat Adji Sarr. Je ne suis pas indispensable. Cimetière yi nekk fii ci àddina bi yëpp dafa fees dell avec des gens yu yaakaaroon ni dañoo indispensable. Man Kali, jàpp ma ni je suis indispensable. Moo tax dox naa ak Adji Sarr benn yoon, benn parcours, mënatuma, dama sonn, mënatuma, amatuma force bi sax mentalement. Léegi moom na continuer ak ñi ànd ak moom. Léegi ñi jël Codas en main, nañu continuer. J'ai semé, am na lu ma ko semeel loo xam ne mën na ci liggéey, na dox doxam. Man ma continuer jéem a nag toppatoo sama njaboot ak toppatoo sama vie, parce que xeex bi sama xaalis laa ci yàq ak sama santé.
D'accord, ok, on continue. Xam naa lu ñu dese bariwul parce que am na beneen cas bu ñuy xaar boo xam ne wax nañ ko sànq.
Merci beaucoup.
Ok, ma la doon gis ci réseaux sociaux yi, Facebook, xeex nga ak Ousmane Sonko lu bari. Sonko, Sonko, sa nit ñi, Sonko. Lu la Ousmane Sonko def wala nitami ñoo la def?
Nitam yi ma def, te moom yëg na ni nitam yi ñu ngi ma doon def.
Lu xew?
Ma art ay nit a doon toog. Xam nga jamono boo bëggee am tur rek, da ngay wax ni Sonko ngay faral. Boo bëggee nit ñi ñëw ci yow, da ngay ne Sonko lay faral. Mais man musuma nekk nitu intérêt, parce que su ma nekkoon nitu intérêt, maa gënoon a jekk ci taxaw jàpp boot Ousmane Sonko, parce que bañ ko njëkk, bañ ko dàkkee, maa ko njëkk a liveal, man maa ko njëkk a défendre. Boobu fekk ñu bëri xamuñu sax nu ñuy taalee live. Man maa def live di attaquer Marème Faye Sall, di ko wax waroon nga wax ak sa jëkkër mu bañ a dàkk kii, parce que kii ñu dàkk nii, yaayam dafa sonn ci moom. Live boobu dinaa ko génne yónnee la ko soo bëggee. Yaayam, ñun ñëpp xam nañu yaay coono gi muy daj ci doom. Kii liggéey ba dem nekk inspecteur des impôts, ngeen dàkk ko comme ça. Mais damaa dem ci biir ay nit ñu bëgg a siiw, jël mbubboo Sonko di ma saaga, mbubboo Sonko di saaga samay waa kër, di ma def lu ñaaw, ba ma mujjee fippu. Duma fi toog di saagante ak ay walankaana ñu tekkiwul dara. Yow xam nga loolu li ko Abdoulaye waxee, Abdoulaye Wade waxee, man noonu mooy sama principe. Boo ma saaga, ka tax nga may saaga moom lay attaqué. Donc si ci laa dem di attaqué Sonko. Heureusement Sonko dem Touba wax kuy saaga bokkul ci man, def ay action yu leer yu wane ni validé wul loolu, ma bàyyi affaire wu Adji Sarr jot. Man lan laa def pour wax ni rek dawuma ci woon dugg de. Boo seetloo, le 18 mars laa doog a dugg ci affaire wu Adji Sarr, te fekk affaire bi am na presque kañ février. Tout le mois de février waxuma ci. Mars laa commencé xeexal Adji Sarr, parce que damaa wax ni dossier médical bu dee médicalement parlant, loolu du jàllul quoi, parce que man loolu laa jàng, rééducation, que ku am doo buy métti, ku amul bac mënu la faj. Mais loolu laa wax, ñu may saaga, di ma saaga, ba un moment ma ni bon, écoute, dama man du ma toog ñu may saaga, may saagante ak ay gone. Ousmane Sonko ci boppam laay attaqué. Donc ay nitu Sonko moo tax ma attaqué Sonko, mais Sonko man musuma ko gis, defuma, waxuma, à part li muy def ci Sénégal. Mu am vision combat boo xam ne ànduma ceeg moom, d'accorduma ci nu muy xeexee démb, d'accorduma ci nu muy xeexee tey. Mais li mu bëggoon, man li ma bëggoon, ñoom ils l'ont réalisé, mooy que ce changement là arrive, que ñu génnee fi politicien professionnel yi. Ñoom def nañ ko, Yàlla ñoom la ko jox, te dam leen ko nangul. Ba tax ba duma fi taxaw di leen xeex wala di xëccoog ñoom dara, parce que damaa sonn ci xëccoo réew moo xam ne nit ñi seen bopp la ñuy calculer, calculer wuñu réew mi.
Foo leen jëm?
Demuñu de, man maa ngi doon ñëw di wax di xool, seetaan ma live bi.
Mais maa ngi ñëw, xale yi mënuñu fa nekk ñoom kese.
Ah d'accord, dama si mënu ma seetaan moo tax man.
Ah waaw, maa ngi jëlal sama téléphone bi. Ana beneen téléphone bi? Bàyyi ma ko si table ba, est-ce que?
Xam naa mi ngi si live.
Mais demal nga gérer xale yi.
Ah, dama tardé.
Fii mun nañ fi toog ba guddi.
Xaw ma tax ma connexion, non, dama amul connexion.
Sama téléphone bi foofu laa ko bàyyi, demal xool ndax jëluñu ko.
Mi ngi si, gis na si live, mi ngi si live.
Demal xoolal ma sama deuxième téléphone bi, di nga fa mën a gis cette live raay dina ko mën a ubbi.
Man xaw ma.
S'il te plaît, waaw.
Waaw, maa ngi seetaan.
Maa ngi en direct.
Mais maa ngi seetaan foofu.
Ok.
Li ma mën a non, li ma la bëgg a wax. Li ma la bëgg a wax, man Sonko, man maa ko njëkk defal live di ko défendre.
Mais yaa ko njëkk defal live di ko défendre, mais yaa ko mujjee defal live di ko dóor ay arrêt yu métti sax.
Ah, Kaliphone, li nga ko dóor, man dóoruma ko.
Man ba léegi maa ngi door arrêt Sonko de. Man Françoise Hélène Gaye, waa Pastef ñoo la gën a xam ne ba yowmal xiyaam man ànduma ak Sonko. Ça loolu dafa leer si waa Pastef. Buñ may bëgg, bëggul ma, buñ ma bëggul, c'est leur problème. Man ànduma ak Sonko. Mais dam la ni da nga ne yaa njëkk toog taal live di xeexal Sonko, ma ne la it yaa ñëw taal live di sànni xeer Sonko.
Non, boobu dama loolu dama la koy dama koy wax.
Nañ dox si loolu. Mais ma ne Man li ma def Sonko sax fi ba léegi dama koy door xeer.
Waaw, xam nga loolu, xam nga lu tax ma wax ko? Xam nga
Suba suba bu nekk solo man ma taal sama live door xeeram.
Non, xam nga Kali Kali xam nga Non, Man rek man xam nga man benn combat laa amoon.
Man dama recul si Sonko. Ñoom xam nañ loolu sax. Waaw.
Li tax ma génn Sénégal, jóge Sénégal, li ñi tax ma génn Sénégal, ñu jëlee leen ñu génn Sénégal, te ñooñu génn nañu Sénégal, pare naa ci, am naa ci droit. Man léegi dama mag laa, je suis, déggoo ma ni la j'ai 50, mag mère boobu ñoo am bokko âge. Léegi li ma bëgg mooy dundu happiness, gérer sama life. Mais pour ma nekkaat la des li des sama àddina, toog fii di xeex ndax ay politiciens ne déedéet. Man je voulais un changement de paradigme. Je voulais li ma génne, ñi ma génnee Sénégal, dama bëggoon ñu génn fii. Ba ma xeexee xeex xeex, ñoom ñu ñëw jël le relais. Ils ont pris le relais en 2014, imposer seen bopp. Ànduma ak ñoom ci méthode bi. Méthode bi laa ne bëgguma ko. Léegi ñoom méthode boobu la ñu yeggee au pouvoir, mais nañu assumer, ñu doxal en espérant que loolu moo gën ci ñoom. Man I am always happy.
D'accord, ok.
Dama happy.
Ok, dama gis
Toute ma vie j'ai été une personne, même ba ma amul laa gënoon a happy. Tey nag la ma Yàlla gën a may pour ma happy. Ku mu neex, ku mu nakari.
Moo tax Léegi C'est bon, ok.
Heureusement.
Léegi dama gis Sonko ba mu ne Sonko ba léegi ak waa Pastef yi taxaw ci réseaux sociaux yi, nga toog di def ak ñoom galaaja ba tey, affaire Adji Sarr beeg yépp nga galaaja. Mais dama gis ak nouveau régime bu bees bi, ma gis sax jamonoy législative bu ma juumul, nga ne nit ñi jàpp.